Mbokki askan sunu gaal, dal leen ak jàmm ci li nga xam ni moo di seen xibaar yile. Yile xibaar dañu koy dooree ak boobaak léegi ni ñi ngi wax waxi li nga xam ni moo di dialogue national. Commission bi nga xamante ni nag moo ŋànk googu la liggéey daal dinaa jébbal mboole seen li nga xamante ni moo di conclusion yenn ca tiré ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall, ngir rek moom itam mu war a daal di rek saisir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Conseil constitutionnel, ngir rek ñu mën a amal aw datu ay élection ci réew mi askanu sunu gaal niki 2 juin bi nga xamante ni rek moom la ñu jàpp ni moom la ñu fas yéenee def élection yi, te mu tukkee ca fa nga xamante ni moo di ca dialogue national ba. Meneen mbir, mbokk yi, ca dialogue national ba lu fa tukkee itam ñu fas yéene ko faram fàcce bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di seeni xibaar. Bokk na ci li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bi. Tey jii ci talaata bi daal dinañuy amal aw li nga xamante ni moo di aw convocation ca fa nga xam ni moo di ca Assemblée nationale, ngir rek fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo di gile loi d'amnistie. Mbokk yi nag, ki nga xamante ni moo di maître Djibi Diallo leeral na bu baax a baax lan mooy loi d'amnistie, projet de loi bi ana lan moo ko waral. Loi d'amnistie mooy effacé nañu mboole seen jëf yi. Képp koo xamante ne nag dañ la yoreel ndàmpaay, bu fekkente ni dañ la amnistier te attee guñu ko, bu la neexee nga dem devant la justice nga laaj li nga xam ni moo di sa ndàmpaay. Bu fekkente ni nag dañ la àtt ba noppi te daal di lay jox li nga xamante ni moo di sa ndàmpaay, ñu daal di la amnistier ba noppi nag yëkkati li nga xamante ni moo di ndàmpaay fekkoon na ñu àtt la ba noppi daal di la kaa jox, yow mi nga xamante ni yow la ñu amnistier, da ngaa war a yëkkatiwaat loolu la ndàmpaay fay. Bu fekkente ni nag fayu ko, ki nga xamante ni moom nga war a fay ndàmpaay bi, bu ko neexee rek mu lijjanti ba nga dellu prison, nga toog fa fileeg fayoo, yow doo génn. Mbokk yi nag, nay leer, amnistie bii nga xamante ni moom la ñu amal, xam nga dafa am ay fait yoo xamante ni moom la ñu visé, muy fait yi nga xamante ni ci wàllum manifestation la, wàllum politique la. Yooyu nag nay leer, mbirum Adji Sarr bokk ci benn yoon, ndax kat boobu le dossier du dossier politique, waaye itam du manifestation. Kon donc nay leer. Kon nag bu nu wattuwul kanu koy séntu ci moom, am na wenn ndëgg sërëx woo xamante ni ba nëgë ni mu ngi fi. Moom moomu ñuy junj sax ci li nga xamante ni moo di sunu ay kàddu di woy ci turu Ousmane Sonko, moom ci jëmi boppam nag ay farandoom ak farandooy Khalifa Ababacar Sall amal nañu aw giita ngaas wu metti lool te doy waar. Muy wàllu ko Ousmane Sonko di wàllu ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall, ñoom ñaar nag fii ne nii tembe fàtte nañ bu baax a baax li nga xamante ni moom la ñu bokk di nekk di mbiicoo ak di mbaaloo. Ñoom ñaar nag giita ngaas gi nga xamante ni moom la ñu amal ci week-end gi ñu génn tax na nag ñu bare bare gis ni seenu réeroo ma ngay gën di xóot. Ki nga xamante ni nag ñoo di seeni njiit ñi ngi dalal xel yi te itam di ñaan ñu nekk benn, bokk ndey bokk baay, ndax ñoo bokk lu nu bëgg. Birahim Bakhoum yëkkate ay kàddu naan coow li, mbiicoo bi ak mbaaloo bi di farata. Déedéet, du farata. Lii farata mooy ñu ànd doon benn, même bu fekkente ni sax dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci suuf di lef mbir mu nu mel ak ku mën a doon, la mu yàq moo ëpp la muy defar. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Saa su ne ñi nga xamante ni ñoo di waa Taxawu wala ñu ni Pastef, saa su nekk rek ñagas-ñagas mooy taxaw. Li nga xamante ni moo xew Grand Yoff di coow lu métti lu doy waar li lee bettul kenn ci ñoom. Buñ bëggee nag alternance gi nga xamante ni moom la ñuy mébét ngir daal di ko am, faw rek nu ànd doon benn. Seen coow li nag mën na leen a yàqal lu bare bare bari. Tey ji muñ demoon ba deuxième tour, coow day am. Weesoo loolu, mbokk yi, nañ wax leneen ci li nga xamante ni moo aju jëm ci wàllum dem ak dikk, ci wàllum tukki fa nga xamante ni moo di ca aéroport Blaise Diagne bu réew mi askanu sunu gaal gile. Am na ñoo xamante ni dañ faa daje nag samedi gi nga xamante ni moom la ñu génn. Boobaak nëga ni nag roppalaan wa yóbbu leen te ñu war na départ ni kii samedi. Ñoom nag ñoo daal di dajaloo rek di tàcc, yuuxoo ak a wax nag mer mu metti lool, lim ba takk lool ca aéroport Blaise Diagne. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo war na bawoo fii ci réew mi askanu sunu gaal dem ca France, Air Sénégal annulé seeni wol. Moom nag la ñu fësal xamle ko mooy ñi ngi dund lu tar lu metti lool ci fi nga xamante ni moo di ci aéroport bi, ay jafe-jafe dong lan fa nekkee. Boobaak nege ni nee ñu mat na 2 fan bañ leen indeek nege ni joxuñu leen benn information gu dal seenum xel. Moom nag samedi lañ fa nekk, ñu taxaw di xaar di coom maytu ko, taxaw di xaar di coom maytu ko ba 5 heures du matin ñu leen di soog a wax ni wol gi des koo annulé. Ñu leen dimanche, dimanche bàyyi itam ba nu dikkee lu ni mel lañu dundaat. Lu ni mel nag jule leen ay jafe-jafe yu doy waar, ndax ñenn ñi dañoo amoon ay rendez-vous, ñi ci des nag nekk ci biir aéroport bi ak ay conditions yu metti lool te tar. Ñu yor ay doom nekk fa di dund lu naqari ak lu metti lu tar lool, di sonn lool ci jaabante beeg xaar bi war a na dem samedi ba tey di altine ba ndege ni ñoom waxagul leen lenn lu leer. Yenn ci xale yi sonn bay wàccu, ñi ci des nag dem na ba daanaka amatul sax kuus buñ leen solal. Ci yile jafe-jafe ñoom nee ñu kenn da leen koo tegul ku dul Air Sénégal. Boobaak ne gën ñu taxaw di dund jafe-jafe lu rëy ca jëgg dëgg. Ñoom day nee ñu Air Sénégal daal ëlëm na leen. Moom Air Sénégal nag yàgg nañ ko duut ay baaraamu tuuma ci yenn retard yi nga xamante ni mu ngi koy amal, wala sax li nga xamante ni moo di annulation, te saa su ñaar yooyu amee, li nga xamante ni moo di prise en charge bi day mujj doon ay jafe-jafe ci ñi war a dem. Ñoom nag dañoo mujj fippu taxaw ni ak lu mën a xew File ak 16 heures dinañ dem fi ñu bëgg a dem. Mujj nañ leen sax dugal ci aw avion, ñoom nag ñu toog ca avion ba di xaar mu décoller ngir mu yóbbu leen ni kiy démb. Kon nag daanaka fii nii xel mën naa dal ci ñoom, dem nañu. Waxaat ci waxi réew mi, mbokk yi, ñi nga xamante ni fa ñu dëkkoon rek mbaanu nekkoon fay liggéey, teer ba war faa jaar, ñu daal leen di déjjati. Ñoom nag jafe-jafe la ñuy dund ba néega ni. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu lijjanti leen lépp loo xamante ni ndàmpaay la lu nu warloo woon ak ñoom, ñu daal leen koy jébbal. Waaye itam bu fekkente ne ay dëkkuwaay yi nga xamante ni moom lañ leen waxoon di ay pàkk itam, ñu daal leen koo jébbal. Bu ko defee rek ñoom ñu mën a dund ci jàmm. Ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñi ngi naan Sall ngaar yi balaa sa mandat di jeex niki 2 avril gi nu jëm nga wàccoo ak ñun. Ñoom nag nee ñu ak lu mën a xew, samedi gii nu ñëw dinañ amal li nga xamante ni moo di aw doxu ñaxtu ca fee nga xam ni moo di ca diwaanu Caaroy. Mbokk yi, ñu dem seeti ñi nga xamante ni ñoo dëkk ca diwaanu Lendeng, ñu tegal leen loxo niki semaine gee ñu génn te ñu yëngatu ci wàllum dër. Ñoom nag lañ leen tuumaal moo di dañoo fekk mbirum jàmbur, maanaam yëfi jàmbur, ñu daal di ko yàqate, tubaab di ko dippee destruction de biens appartenant à autrui. Ñoom nag ña nga xamante ne ñoo yeewoo ca Tëngéej, rawatina ca Kolobaan Guy Murit, dañoo taxaw temm ci taxaw rek ngir jàppale leen. Ñoom nag nee ñu bis buñ leen di àtte daañ dem ca tribunalum Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba taxawu leen, teewu leen. Baykatu dëru Lendeng yi nag lii moo tax nu yóbbu leen kaso. Ñoom nag nee ñu nu ñu nangu benn yoon ku caxat-caxatee li nga xamante ni moo di seen xàll wi lee di ko def ay kër, ndax ay poumon weer la. Guy Marius Sagna ci kenn ca ña nga xamante ne ña nga leen doon jàppale, moom député wi ma ngay sàkku ngir nu jàppale leen ba aar li nga xamante ni moo di suuf soosu nga xam ni dara tax koo jóg lu dul mbayum dër. Ma nga naan askanu Tëngéej, Sococim ak Bisa des ko sonal. Am na sax ba tudd ca Sénico naan sonal na lool askanu Tëngéej. Moom Guy Marius Sagna ne li nga xam ni moom la ñuy sànni mu jëm ci jaww ji mi ngi jur ay bon bon ci seen wiir ki yaram. Nee nag loolu mënul am ba noppi nag ñuy bàyyi li nga xamante ni moo di leen dang muy naax saay. Ñoom nag ngir rek jàppal tànk, waaw, jàppale seen naataango yi nga xam ni caabi da leen a féete ginnaaw ci mile mbir. Ñoom ci seen jëmmi bopp nag nee ñu dañuy daal di woon ginnaaw seen ay tool, gerew lànk ni duñu mbay. Toll ci 2000 yoo doomu aadama ne ca biir leen dang lànk ni duñu fastante xànc ak moroomam fi lekk amuñu luñ bëgg ci seeni doom. Te lu nu mel nag dina tax li nga xamante ne moo di légume bi nu yittewoo te muy jógee ca dër ba duñu ko daal di am, mu nekk mbir muy doy waar muy daw dugg ci économique. Mbokk yi, ci naka noonu rek dañuy waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca Ndar Géej, ñu jàpp fa rek lu tollook 48 ci ay doomu aadama yoo xamante ni migrant lañ leen mën a dippee rek. Ñoom nag li ñu bëggoon moo di jël rek li nga xamante ni moo di waax wi géej gi ngir dem tukki ca réewum tugal, ñu daal leen di ngoy nag ba daal di jël sax ka nga xamante ni moo di convoyeur daal di ko defeere. Jaaxal askanu sunu gaal nag, yéem leen te ëlëm leen mooy saa su nekk ñu dégg ñu naan diw faatu na, diw faatu na ci jëm ci wàllum mbeex mi, te teewul gone yi di wéy di dëkk gaal gi. Neen mbir mu doy waar te nu nemmeeku ko fii ci Dakaaru Njaay Jal Jóob moo di mbedd Ndakaaru Njaay Jal Jóob yi ni mu feesee dell ak ñoo xamante ni rek saa soo leen rombe rek dañ lay tàllal loxo di la sàkku ci yow li nga xamante ni moo di ndimbal: jox ma, kër ga dara nekk fa, mbaa nu ni la jox ma ma jënd aw ordonnance, mbaa ñu ni la dimbali ma ci aw dépense. Ñoom nag ñu nemmeeku ni dafa bari lool, te lu ëpp ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy def, boo xoolee seen rek li nga xamante ne moo di seen ay cër, dërëm jotu leen. Mu mel ni nag mbir mi nga xamante ni xëy na ñi nga xamante ni dañoo ñàkk ay cër ci ñoom lañ ko gënoon a xamee rek, waaye fi mu ne nii tembe mbir mi nag ñi nga xamante ni moo di ñeneen ñi nga xam ni daanaka dara dalu leen la ñu gën a nemmeeku ni ñu ngi koy amal di ko def, rawatina fa nga xamante ni moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Mbir mu ni mel jaaxal na askanu sunu gaal ñu bare bari, ndax bu njëkkoon way laago yi lañ daan xamee lu ni mel, waaye fi mu ne nii amatul xaaj ak seen lu ëpp ci réew mi daw nan ni ci sëmbax. Ana lan moo ko waral? Doy na waar. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi leen ak ki nga xamante ni moo di Aboubacar Anne mu dikk ak ñun ci yeneen xibaar ci yaatal. Jërë ngeen jëf.